الرضا عن أبي فيد الإله وعن أصحابي وعلى من جاء مثواه.
ليتني كنت نالا أو أكون سريرا للخليفة يمشي الخطب.
Alaaji Tijaan Ñaŋ ne ما سار ركب إلى روض الرسول إلى روض تيجاني روض الحاج أواو.
سار ركب إلى روض رسول إلى روض التجاني
ني روض الحاج أواو.
Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Loolu bu ngeen ko déggee, xam ni lu yàgg dëgg la. Benn daara la mag ñi tegoon ci loxoom ñaan ci. Tey weesu na 100 daara ak lu topp ci réew mi ak bitim réew. Kon Oustaz Khalifa Niang, mag ñi ban la wooloo, bu nu dee suwaatoon fii ci jamono, duñ la ni mukk defaraatal sa toogaay. Yàlla la Yàlla lafal cat. Maay sut Alaaji Salif Mbeng mu xaddumu Cheikh Seydi Hadji Malick ba rek doy na way, doy na adresse. Maay sëtu Tafsir Ibrahima Ñang mu xaddumu Cheikh Seydi Hadji Malick ba doy na way, doy na adresse. Waaye nag Ñang, wutal nga sa bopp way, fàkkal nga sa bopp. Tabaarakallahu, soxna yii toog tey jii, ku ci nekk yaa ngi naan xaala rasulullah, xaala Allahu taala, xaala rasulullah. Jàng xam-xam, xeetu téere xam-xam yi ci diggante fiq, Ibn Ashir, maqaama Xariiri ak yenn Laxdari ak yeneen ak yeneen xeet. Soxna yi koo ci questionné mu tontu la. Loolu nag tabaarakallahu liggéey bu rafet la. Football nga xàmb yi, tas nga tuur yi, tas nga ndey dikka yi, ñoom ñépp ñu ngi gëstu seen diine. Yàlla la Yàlla fay. Kon lii nga xam ne moo amul ci diggu dëkk bii ñu naan Ndar, ndax dëkk bii nag mag ñee ko ñag ñagu baatin. Yow yaa ngi ci liggéey boobu, liggéeyal diine, ngay fonctionnaire u Yàlla. Kon nag bis boobu di bisu daara ji, di bisu daara Baay Alaaji Tijaan Ñang, nanu ko baaxoo def ren mu tombeek samedi 11 mai, di samedi jëkk ci weeru koor. Yàlla nañ ca bakkan yóbbu. Ca fa nu ko baaxoo def, fa janoog Sonatel, ca buntu Ndaru Sundoone. Bis boobu nag daan ci darajaal El Hadji Khalifa Kebe, du mu xaddamu sëñ Babacar Sy, di nit ku baax, di nit ku yiw. Daan ci dajale, daan ci darajaal Cheikh Ndiaye Diop, grand bienfaiteur de l'islam, responsable politique ca Mbarigo, ni nit ku baax, di ko sopp daara ji. Waaye day daan ci sargal daayira musniina wal musinaati ca Soor Jaañ, di daayira bu baax, di xale yu baax yoo xam ne ñu fonk seen diine. Waaye nag di ci fàttaliku mag ñoo xam ni daanu indi seen jaar jaar. Mag ñooñu nag bu ngeen gisee ñu leen ciy fàttaliku, moo di li indi leen, di indi seen jaar-jaar, seen ay jëf, di ko ñuluge xale yi nga xam ne ñoo maase ak jamono ci ngor ak jom ak jàmbaar ak liggéeyal seen diine. Ku ci mel naka Sëriñ Ahmed Ndiaye Boucha radiyallahu taala anhu, Yàlla na ko Yàlla fayal. Ku ci mel naka Baye Alaaji Alioune Daat mu góor gi Ibrahima Daat ca Balakoos, góor googu xam ne bu daan jàng ñëpp dañuy jooy ndax alxuraanam ju neex, Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Sëriñ Alaaji Majoob Njaay mu xaddumu sëñ Babacar Sy, nga xam ne nag moom ñoom Baye Alaaji Tijaan Ñang ñoo daan ànd ak nag sëñ Babacar Sy, ndeysaan, di liggéeyal Yàlla. Ak kan? Sëriñ Amadou Sarr mu xam mu xaddamu sëñ Babacar Sy, fii la daan liggéeyal Yàlla, kenn du ko fàtte. Daan ci fàttaliku Alaaji Umar Diop Moom it mu xaddu mu sëñ Babacar Sy, fii la daan liggéeyal Yàlla, ay jëfam rafet lool, liggéeyam rafet loolu. Waaye di ci fàttaliku teg Alaaji Yuusu Jóob, nga xam ni fii la nekkoon ki sanc bi, daan band an ànd ak Alaaji Tijaan Ñang, ñu nekk fii ci jumaa Maawa Silla. Waaye nag mu sos daara di jàng di jàngale. Bis ba fi diggu dëkk bii nag, kenn sañu fi def dara atta doo ko yëgal ak Cheikh Mouhamadou Mansour Faye, ministre de la République, maire de tous les Saint-Louisiens. Bëgg imaam yi, fonk diine, bëgg daara yi, di nit ku baax, di nit ku yiw, di xale bu yaru, di wëllëre daara ji. Ak kan nag? L'honorable député soxna Aminata Gueye, di xale bu dal, di xale bu yaru, di xale bu baax, di xale boo xam ni ku fonk borom xam-xam la nag, di xale boo xam ni nag wëllëre daara ji, di soppey Cheikh Al Khalifa mii. Ak kan? Maître Alioune Badara Cissé, ah, ki nga xam ni lépp loo xam ne daf ko def rek ci sutura, bëgg daara ji lool, yàgg ak daara ji lool, jëfam ñëw na fi bu yàgg, moom it ñu ngi ko ko yëgal. Ak kan? Docteur Amadou Dia. Dama ko wax ni ko docteur nga ca pharmacie ba, waaye docteur nga it ci sa poos, ndax nag yaa ngi dimbali nit ñi, yaa ngi jàppali nit ñi, moom it di wëlëre daara ji. Ak kan? Soxna Amsatou Sow Sidibé, nga xam ni at mu nekk ndeysaan moo ci teewal boppam, di ku baax, di nit ku yiw, di responsable politique ci réew mi, moom it di wëlëre daara ji, fonk daara ji loolu. Kon nag bis baa ngoog, ñu ngi koy yëgal képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan abduhu rasulu. Samedi 11 mai, place Sonatel ca buntu Ndaru Sundoone. Kon dañuy ñaan Yàlla nu Yàlla may fekke ak ngën gi fekke ak rafetin fekke ak tal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Ñuy woote nag te di jiital ci woote bi sunu sëriñ, muy xalifa général di Tijaan, Sëriñ Mbay Si Mansour. Ñu ngi woo, ñu ngi koy jiital ci oote bi, di ci teg nag sëriñ Pape Malick Sy, porte parole famille El Hadji Malick Sy radiallahu taala anhu. Di ci teg tamit sunu sëriñ, sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy, nga xam ni mooy xalifa général boroom daara ji, Seydi Mouhamadul Mansour Sy, yal na Yàlla yokk leeram, taas ci barkeem. Di ci teg nag sunu sëriñ, di suñu soppe, di suñu lépp, nga xam ni Tiwaawan moom la ñu booleel ba suñu bés bi saa su ñëwee muy ñëw taaral suñu bés, waxtaan ak ñun, ñaanal ñu Yàlla ba ñu bég, muy sëriñ Habib Sy. Ñu koy ñaan yal na Yàlla dolli ko wér. Bés bii ñuy seenu tamit, ñuy ñaan yal na ko Yàlla indi ci jàmm ak salaam. Bés bi nag samedi 11 la, ñu ngi koy defee ci Sindoone, ci yoon wi nga xamante ni moo jëm hôpital buntu Sonatel. Ñuy woo mbokk jullit yépp nag, bàyyiwuñu kenn ci bés bu màgg boobu nga xam ni mooy bésu daara ji. Ñuy woo mbooleem daara yi nga xamante ni ñoo nekk ci Ndar ak li wër Ndar. Ñoom ñoo xam ñoom nag ñooy boroom bés bi. Bëgg nañu kenn bañ leen fa jiitu, ndax ñoom ñoo war a recevoir gan yi. Te bëgg nañu, comme ci weeru koor la ñu nekk, 10 heures lu mu naaj naaj war na fekk ñu tàmbali. Te kon ñoom war nañu teel a ñëw, su ko defee ñu recevoir gan yi. Thème bi nag thème bu am solo la, ndax ci wàllu jukko la ñuy wax, muy ci yàqu-yàqu jukko yi. Kon njaboot gi yépp la ñuy woo ñu teew ci boobule bés. Bu ko defee ñu déglu ci li nga xamante ni moom la ñu sëriñ bi war a waxtaanal. Ñu ñaan Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ci jàmm ak salaam, Yàlla may ñu fekke ak tal ak gën jaar rafet fekke. Ñu xam ni bés bi nag bu tàmbalee 9 heures, bu ñu demee ba 2 heures ñu pause julli tisbaar. Suñu jullee ba noppi ñu continuer waxtaan bi. Waxtaan bi nag day dem ba 6 heures ci ngoon, incha Allahu rabbi. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ci jàmm ak salaam, Yàlla may ñu wér ak fekkee ak tal ak gën jaar rafet fekke. Ñu ngi ziar ñëpp di leen bala.
Rek bëgg nañu incha Allah ngeen teel ñëw, te bu ngeen ñëwee rek ngeen jubal ca place ba, bu ko defee ñu mën a teel tàmbale mbir mi. Beneen bi ci des itam mooy wàllu yére yi nga xam ni moom la ñuy laaj, nga xam ni moom la ñuy jox ñi nga xam ni ñooy néew ji doole ñi ak ñi ko soxla. Ñuy ñaan itam képp kuy indi yére nga def ko muy yére bu rafet, yére bu baax, nga xam ni koo ko jox incha Allah dana kontaan. Kon ci ndigalu sëriñ bi loolu rek lañ doon fàttali, muy soxna yi nga xam ne ñoo war a tëri ak yére yi nga xam ni incha Allah moom la ñuy fas yéene joxe, def ko don Def ko action sociale, dimbalee ko ñi nga xam ni ñoo ko aajowoo. Kon yal na Yàlla def daje bi Yàlla.
Mu di conférence boo xam ni Yàlla may nañu ren ñu fekkewaat ko. Daaw defoon nañ ko, ren tamit ñu bëgg ko dàbbalewaat ci turu sunu kilifa, mu di xalif général des Tijanes, El Hadj Seydi Boubacar Sy Mansour. Di ñaan nag képp koo xam ni ñëw nga ci bis bi, bu 9 heures jotee nga mën a teew si. Boo ñëwee, xale Cosydène yi ñëpp daan la teeru, daan la dalal ba incha Allahu rabbi lépp loo xam ni njort ñaaw na si du sa am. Bu loolu weesoo tamit, ñoo ngi ñaan képp koo xam ni kër nga, këru diir nga si Ndar, ñoo ngi lay ñaan nga teew, te incha Allahu rabbi daan la dalal bu baax a baax. Ñoo ngi gërëm tamit jeune Cosydène yëpp, parce que depuis que bu ñu monté comité bi, ñoom ñëpp ñoo ngi taxaw, jot na soccan taxaw bu baax a baax ngir amal conférence bi, te incha Allahu rabbi ñoom ñëpp daan si taxaw. Donc ñoo ngi woo ñëpp le 11 mai 2019, buntu Sonatel, incha Allahu rabbi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Gannaaw ba nu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di ziyaar. Ni ko comme suñ mbokk yi niñ ko ñu fi jaar, ni ñu ko waxee léegi, ñu ngi leen di fàttali suñu bés bi nga xamante ne moom lañ daan def chaque at, muy conférence bi nga xamante ne moom lañ ñuy def, di ko def ci buntu Sonatel le 11 mai. Ñu ngi koy fàttali ñëpp, ñu ngi koy fàttali bépp jullit, ñu ngi leen di woo ci suñu conférence boobu. Di woo ñi nga xamante ni ñooy képp kuy président daara ak sa waa daara, ñu ngi lay woo ci bés boobu. Fàttewuñu kenn, fàttewuñu góor, fàttewuñu jigéen, fàttewuñu mag, fàttewuñu ndaw. Ñi ngi woo ñëpp ci conférence bi, rawatina ñi bokk ci daara ji nag ak seeni mbooloo. Bépp présidente, ñi ngi lay woo yaak sa mbooloo ci Ndar ak li ko wër, li wër Ndar yépp, suñu daara yi wër ci Ndar yépp, ñu ngi leen di woo ñoom it ak seen mbooloo. Fàttewuñu kenn, ñi ngi woo ñëpp. Bés boobaa ñu teew te itam teel a ñëw. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, yéen mbokki julli, ñoo ngi leen nuyu, di leen siyaar, di delluwaat sant Yàlla. Ñoo ngi leen di ziyaar, di leen baal àq, di leen baal àq, di ne leen Yàlla, yal nu Yàlla boole jéggal. Teewoon nañu ko daaw, teewe ko ren, Yàlla nu ko teewee déwén yu bare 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 bare. Di leen yëgal suñu conférence bi ñu daan def rek. Maa ngi woo bépp yaayu daara, kenn ku ne buy na nga wax sa daara yére yu weex lañu soxla ci tànt bi. Na ñépp sol yére yu weex, na ñépp a teel a génn balaa gan yi ñëw. Ku woo gan yaa koy teeru, yaa koy dalal. Bu ñu ci jógee, yére yi ñuy laaj secours di ko dimbale doomu aadama yi nga xam ne soxla nañu ko, di ay jullit na ñun. Kenn ku ne nga tànn yére bu gën ci sa yére, nga yónnee ñu ko mu ñëw. Tànt bi daal taaram taaram mooy weex. Ñaan na ñëpp nañu teel a ñëw te sol seen yére yu weex te ñëw. Di sant Yàlla, di sant yoon tamit, di sant Oustaz Khalifa mi nga xam ne nag moom tas na fi tuur yi, tas na ndaw rabbin yi, tas na sanjaay yi. Kenn déggatul sabaru tàkkusaan ci Ndar. Noo koy ñaanal gudd fan, Yàlla na ko Yàlla may wér, nu fekk ko ren, fekk ko déwén. Di leen baal àq, di leen baal àq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Barakatu. Ban julli ci Yàlla, salam ci yonent alayhi salaatu laay. Tabaarkàlla, macha Allah, di gërëm nag suñu sëriñ bi nga xam ne mooy sëñ Oustaz Khalifa, ndax tabaarkàlla, macha Allah, defe naa lii suñu yokkute la. Li ma naan ku jël ndàdd ku ne rek da nga ñëw ci daara ji. Daara ji ay mbir fi ne yoo xam ni itam ay mbóot la yoo xam ni ku fi dëkkul mënoo ko xam. Am na ñoo xam dañ daan ndaw ñëw fi defar ndaw rabin ci terrain bi, booba jàkka ji taxawul, dañ fi daanu feebar ndax dañ fi gis góor goo xam ne dafa leen jaaxal. Loolu moom fokk ñu wax ko ci conférence ba ñëpp xam ko. Fii la feeñu waa ji, ba mu ko feeñoo keroog, waa ji feebar, ñu ni ko lool jot, mu ni góor gi ma gis ci biir daara ji, booba sampaguñu daara ji. Tabarkaal bañ samp daara ji. Fii ku fi ñëw sa aaja faju, ku fi ñëw rek pee ngay jël. Man dañ jële fenn laa jóge toxu si fii ànd ak sëñ Xalifa, waaye pee rek, macha Allah, billet màkk fekk na ma fi, teraanga fekk na ma fi, Tabaarkàlla, macha Allah, ña ngi Ibrahima Seyni Kan, loo jiite ren bu déw ne Yàlla nga jiite lu ko ëpp. Barke Seydina am el salaam laay. Ñoo ngi woon nag képp koo xam ne sénégalais nga ak sénégalaise, di woo réew mi yëpp, parce que nag bu ñu xasee woote diine, woote lislaam rek, ñëpp la ñu woo, tijaan bi, xaadir bi, laayeen bi, képp koo xam yaa ngi woo ashhadu an laa ilaaha illallah, ashhadu anna Muhammad Rasulullah, woo nan la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
La ma waxoon sànq rek lay bamtuwaat, lu yàgg dëgg la. Am na xale yoo xam ni ci daara ji lañu jànge, macha Allah, tey jii ñu am ay responsabilités yu rëy ci réew mi. Ay docteur a ngi ci ak ay cadre de haut niveau. Docteur yooyu nag ba tey ci COSDEN, ci njiitalu Moussa Diop, ñoom ci seen wàllu bopp daan fa installé benn clinique, fas yéene fa def nag ay consultation gratuite, daan def ay testu diabète, daan natt seen tension, daan la passé visite, bu nu paree daan la jox ay garab, may la ko. Loolu yëpp ci barke daara ji. Kon Moussa Diop yaag équipe médicale boobu, Yàlla Yàlla motul seen yéene. Bis boobu daal, samedi 11 mai, ca wetu tànt ba, clinique ba, incha Allah, ku fa ñëw daa seen daanu seen sa suukar, xeetu feebar bu nekk ci yow daan la ko wax. Barke may bëgg passe-parole bi nag, ah, soxna si wax na ko léegi, kookoo tas ndaw rabbin yi, kookoo tas ndagar walla yi, kookoo tas tuur yi, kooku nag moo jàngal soxna yi ba tey jii ku ci nekk yaa ngi naan xaala laahu taala, xaala rasulullaay. Ki may bëgg passe-parole bi, kookoy borom xam-xam bu yaatu bi, macha Allah, te laabir ca lool, am fula lool, ñàkk caaxaan lool, mag ju joxoñ ko nag wóolu ko, waaye dara nag yàqul ci loxoom. Kooku nag mooy Oustaz Khalifa Niang. Kooku nag tabaarakallaahu, ku ci nekk amel nga ko njukkal, ndax nag fa ñaag mag ñi tegoon seen tànk, foofu la teg seen tànk. Ku yokkul da nga wàññi, waaye góorgóorlu na, yokk na, yaatal na, tabaarakallaahu, liggéey na. Kooku nag moo bëgg waxtaan ak mbooloo mi, ñaanal mbooloo mi.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammad annabiyi almuxtaar wa ala alihi alathar wa saxaabatihi alaxyaar wattaabiciina lahum bi ixsaanin ma tacaaqaba alleylu wannahaar. Ulaika xizbullahi, ala inna xizballahi hum almuflixuun. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu xaq, yal nañu Yàlla boole bal. Di sant Yàlla bu baax, dolli ko ci lañu ko santoon moom Yàlla, ndax may nañu fekke ak tal. Yal nañ ko fekke at yu bare bare bare. Bis bii ñu jublu itam muy conférence u daara Alxaaji Tiijaan le 11 mai ca buntu Sonatel, ñun ñëpp yal nañ ko fekke, Yàlla bu kenn manque, te it yal nañ ko teewewaat déwén, te lépp luñ fa ñaan yal na ko Yàlla nangu, bu ko nangoo it yal na ko ful ba jaam yépp xaj si. Ñu sant Yàlla ci borom daara ji, bi mu fi nekkee ñetti daara la fi bàyyi woon, te benn bu ne moo jógal boppam, sampal ko boppam, muy tableau Waalo bii ak Angaltal bale ak daara jee ca lew na. Kon bu fi jógee gannaawam ñu naan 100 daara ak lu topp, nañ ko sant Yàlla. Tabaarakallahu, bu fi jógee ñu naan bu ñu conférence samedi, samedi ba ca topp waa Dakar ñooy moome, ñu jógewaat fii dem Dakar conférence at fa bu rëy boo xam ni tabaarakallahu daara ji moo koy taxawal. Loolu doy na sant Yàlla. Kon nañu ñaan Yàlla mu gën a yokk jëm kanam. Suñu rakk yi nekk Dakar, bi ma fa demee quartier bu nekk dugg nañ fa, tabaarakallahu, samp fa ay daara. Ba léegi waxtu wu ñu defee conférence fii samedi ba ca topp, ñëpp Dakar la ñuy dem incha Allah. Muy conférence bu rëy, moom itam ñu ngi koy dugal ci biir di ko yëgalaale mbokk yépp. Li ci des mooy li ñu war a wax yépp wax nañ ko. Léegi nag li ñuy wax mooy ci suñu ndigalal kilifa Mouhamadul Amin Ñang, di taawu Alxaaji Tijaan Ñang, di suñu mag, di ko baax. Démb, barki démb la jóge fii ci daara ji.
Fii suba teel, tabaarakallah, bi ma nuyoo, wax dëgg Yàlla, dama jàpp ni Alxaaji Tijaan moo ma nuyu, waaye mu bàyyi teraanga bu rëy ci sama loxo suba teel, fa tabaarakallah. Barki dem amagu 3 fan. Moom mooy suñu xalifa ak suñu nijaay Ahmed Mbeng Saalix bi nga xam ne moo fi nekkoon, jóge fi, ki ko fi wuutu di Adama Mbeng, ñu gën ko xam ci Baye Mbeng, mooy xalifa tey maam Alaaji Salif Mbeng. Kon njabootu Alxaaji Tijaan yépp ak njabootu maam Alaaji Salif yépp, bés bi seen bés la. Ñu ngi ci woo ñépp nag, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di wax it ci suñu turu kilifa, di suñu soppe, di suñu lépp, di Cheikh Ahmed Tidiane Sy bu Sëriñ Mansour Sy, nga xam ne bi fi waajuram jógee dafa ni ma lépp lu la sama baay joxoon, bu dee benn def naa ko fukk. Te ku ne xam na ni sëñ Mansour Sy fii ci Ndar gii man maa doon léppam. Waaw, mu wax ko ñépp dégg. Daawul dugg Ndar mukk te woowu ma téléphone. Sëñ Mansour du woo kenn buy ñëw Ndar, man mii lay woo, wax ma lii laa bëgg def, fii laa bëgg jaar, fii laa bëgg dem. Su ko defee lépp maa koy dox ba mu sotti. Habib Sy wax na leen ko bi bu ñëwee di ubbi jumaa ji, ni sëñ Mansour daan na wax ak xalifa mbóot yu rëy yoo xam ne ñun sax ñi njabootam xamuñu ko. Kon loolu Yàlla moo ko def, te cër la bu ma Yàlla defal, fa tabaarakallahu, ngir Yàlla ak barke mag ñi, ndax sama maam Alaaji Salif moo fi nekkaloon Seydi Hadji Malick, sama baay Alxaaji Tidiane moo fi nekkaloon sëñ Babacar Sy. Waaye kon man itam war naa fi mën a nekkal xalif général de Tidiane, Cheikh Seydi Mouhamed Mansour. Loolu Yàlla moo ko def, fa tabaarakallahu. Kon ñu koy sant Yàlla. Mosuma ko ŋaang nag, mosuma ko wax, mosuma ko tiitaroo. Moo ko waxal boppam fii ci Ndar. Su ko waxul woon danaa ci nekk ba muy jeex te kenn du dégg ma wax ko, waaye moo ko waxal boppam. Kon ñu ngi ñaan Cheikh Seydi Mouhamed Mansour, yal na Yàlla yokk leeram. Taawam bi fi nekk nag di suñu xarit, di suñu soppe, di suñu lépp, fa tabaarakallahu, moom it ci ndigalam la ñuy waxe, ak rakkam ju tedd ji nga xam ne moom la ñu sëriñ bi boole loon, muy ñëw ci conférence bi daa iman, muy sëriñ Habib Sy. Booba fii ay sàkketa fi nekk ba mu fiy ñëw, ñu jóge fa dem ci fibre ciment, ba tey ñu ngi tabax. Booba fii lañ koy defee ci tableau Waalo, ñu génn ci tali bi, ba tey ñoo nga ca buntu Sonatel. Mosul teggi tànkam, fa tabaarakallah, moom sëñ Habib Sy. Kon yal na ko Yàlla fay. Beneen bi ci des mooy daañ fa def tafsirul Quran. Tafsirul Quran bi mooy nit ñi li ñuy jàng war nañ ko xam. Alquran ku koy jàng war nga ko xam, ndax lettre la boo xam ne Yàlla moo santaane ñu jàngale ko, firi ko pour nit ñi mën koo xam. Ki koy def nag mooy Ibrahima Kan, ñëpp xam ko ci tafsiram bu rafet boobu. War nañ fa waxtaan itam ci wàllu xam-xam, gannaaw ba jigéen ñi waxtaanee ba pare. Kooku itam ki koy waxtaane mooy Alxaaji Moxsin Jóob, di suñu wëlëre, di suñu xarit, di suñu soppe, di suñu lépp, fa tabaarakallahu. Beneen bi ci des nag mooy bu ñu tasee nag, soxna Joosi wax na ko léegi, ku fi ñëw sa aajo faju, waaye itam ndogu li ku ñëw barkeelu ci sa aajo dana faju. Waaw, bëgg nañu nag bu ñu paree ñëpp ñëw ci kër gi, booleeg daara yi nekk ci àll bi, ñëpp ñëw barkeelu ci ndogu li, ndax ñi koy joxe dañ ko joxe rek te Yàlla tax. Kon képp ku ci barkeelu itam ñaan si sa aajo, Yàlla dana faj sa aajo. Bis bi itam képp ku fi teew, Yàlla dana faj sa aajo. Mbooleem ñi nga xam ni itam yëkkati nañu seen alal, ndax am na ñoo xam ne ñoo fay tànt bi, am ñu fay télévision bi, am ñu fay siège. Siège yi dañ daan dajale di ko fay, waaye ren sama benn xarit nee na ma gàll ma ko léegi, at mu nekk incha Allah maa koy fay. Am ñoo xam ne sax dañu jël seen tool xaaj ko, at mu nekk bu ñu bayee ñi lii daara jee ko moom, bu ñu ko jaayee indi ko def ko ci conférence bi. Kon ñoo ñëpp may mënuñu leen fay. Yal na Yàlla fay leen. Ku la defal lu baax nee ko jërëjëf, te itam lépp lu baax loo xam ne Yàlla defal na la ko, na nga ko wax, ndax wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Yonent bi nee na at tahaddus bi ni'matillahi shukrun wa tarkuha kufrun. Waaw, waxtaane xéewal yi Yàlla defal ba na ci sant Yàlla la bokk, waaye boo ko bàyyee bañ ko wax rek ci weddi Yàlla la bokk. Kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Waa COSDEN, fa tabaarakallahu, liggéey nañu liggéey bu rëy.
Ci daara ji, consultation gratuite bii ñuy wax, ñi ko taxawal ci daara ji la ñu jàngee, fii la ñu jàngee ba génn, Yàlla def la ñu ay docteur, fa tabarakallahu, ñu jël seeni matériel ak seeni garab ak seeni lépp, fas yéene ko indi ci bisu conférence bi pour dimbalee ko jaamu Yàlla yi. Képp ku tawat, boo ñëwee daan la seet, lu war ci yow bu dee garab daan la ko jox. Kon ñooñu itam ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax, yal na Yàlla fay leen. Bàyyi daara yi may àndal, Yàllaa tax may ànd ak ñoom. Ànduñu ngir àdduna, ànduñu ngir alal, ànduñu ngir parparloo, Yàlla rek la ñu ànde. Su dul woon Yàlla, dem nañ seen yoon bu yàgg. Ay ati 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 at, Yàlla moo leen fi bàyyi. Kon ñoom itam yal na Yàlla fay leen. Fu ñu leen soxlaa ñu jóg, bàyyi seen itte, bàyyi seen soxla, bàyyi seen lépp ngir Yàlla. Daara yi ñu àndal itam, Yàlla rek moo tax ñu ànd. Àdduna jaxasoo na fa tabarakallahu, waaye ñoom ñoo ngi jàpp fi ñu jàpp rek, bàyyiwuñu. Te Seydi Hadji Malick nee na képp ku ni mat nga te doo matal wóllëre, matuloo. Ñoom nag matal nañu kóllëre, rafetal nañu, yal na Yàlla fay leen. Woykat yii tabarakallahu, kii baayam ak Alxaaji Tijaan la woon, kii baayam ak Alxaaji Tijaan la woon, waaye ñoom ñaar ñépp nag maag ñoom la. Kon yal na Yàlla fay leen. Su ko defee nag, yal na Yàlla baaxal lépp. Na ñoo xam ne li tax ñu dugg ci lislaam mooy xare. Yonent bi dafa xare ba ñu nangu dugg ci lislaam. Am na ñoo xam ne li tax ñu dugg ci lislaam mooy aaya alquran yi doon wàcc. Xamuloo, bare na ku ubbi daara, fekk dafa ñëw ci conférence bi, gis jigéen ñi di jàng, mu déglu leen, mbir mi dugg ko, mu ubbi daara. Daara mundoom looloo ko waral di. Daara mundoom mi demoon barki dem di fa conférence, looloo ko waral. Fekke conférence bi, gis jigéen ñi di tari, mbir mi neex leen, ñu dugg ci biir daara ji, samp daara, ak ñeneen ak ñeneen yeneen. Am ñoo xam ni yanjaayu Seydina Muhammad ak kanam gu leer ga ak rafetaay ba moo tax ñu dugg ci lislaam. Moo tax Maodo ni: wa bil xazawaati wal ayaati jaa o kama jaa o min al wajhil mazuni. Yal na Yàlla fayal ñu leen, yal na Yàlla fayal ñu leen. Kon nag mbir maa ngoog, ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, xarit yi, soppe yi, mbokk yi, mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis bu tedd boobu di bisu lislaam, fa tabarakallahu, le 11 mai ca buntu Sonatel. Yal na Yàlla may ñu fekke at yu bare bare, ubbi ñu buntu xéewal yi, tëye ñu bunti ay yi, faj suñu aajo yëpp, àdduna ak alaxira. Képp ku fi teew, yal na Yàlla faj sa aajo. Allahumma anta amartana bi du'aika wa wa'adtana bi ijabatika, wa qad da'awnaaka kama amartana, fa ajibna kama wa'adtana ya dhal jalali wal ikram, innaka la tukhlifu al-mi'ad. Salatan la tu'addu wa la turaddu wa la yuhsi fadailaha ahad. Ya raziqa at-tayri fi awkariha والدود في سم السحور ومن جحد، يسر لنا فرجا قريبا عاجلا. يا من صفاته قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا عالما لنا الجميل أظهرا، وغافرا لنا القبيح سترا، ولم يؤاخذا لنا الجريرة، لم يهتك الستر وللسريرة. ويا عظيم العفو للأثيم، يا حسن التجاوز العميم، يا واسع المغفرة العميمة، يا باسط اليدين يا ذا الرحمة، يا سامعا بكل نجوى منتهى، بكل شكوى وله ما يشتهى، ويا كريم الصفح يا حليما، ويا عظيم المن يا رحيما، ويا مقيل العثرات عفوات، مبتدئا بنعم ومن هبات، بالفضل والإحسان رب فعلا، من قبل باستحقاقها جل على. يا رب سيدي ويا مولاي، غاية رغبتي أتم محياي. أسألك اللهم يا رحمن، فلا تشوه خلقتي منان، على بلاء الدنيا عذاب النار، فهب لنا النجاة تلك الدار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.